Ilaha illallah Faal, la ilaha illallah.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa ansra alxalq wa rasaaya wa jinna wa seytaana wa bala maa bala i wa maa amradi wa birida tan xaajuli ahradi. Mbokk yi seetaan, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne yéen safoo seen télévision Jazboul Mouride TV ci seen émission bu am solo bii di émission Zikrullah. Mbokk yi, émission Zikrullah nag tey dañoo ñëw fii ci Paleen seet si kenn ci ñi nga xamante ni ci tuddkati Yàlla yi lañ bokk, muy Serigne Cheikh Ndoye. Ngeen xam ko bu baax a baax, ràññee ko lool tamit ci réew mi ak ci bitim réew. Mu nekk ku jàmbaare ci yoon wi, di fi liggéey liggéey bu am solo, waaye tamit nekk koo xamante ni tamit pas-pas bi nga xam ne moom la àndal ak yéene ji ci turu Yàlla bi nga xamante ni moom la yëkkati. Mbooleem këri maam Cheikh Ibrahima Fall ñëpp nag sopp ko ci loolu, ba lépp loo xamante ni xew na ci yoon wi rek moom mii moo koy taxawu. Serigne Cheikh nag tey moom lañ seet si fii ci këram, ànd ak mbokki taalib yëpp, awkat yeeg ñëpp rek, ñu fekk leen fii tey ji ak am di jàmm yëpp, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci turu Yàlla wi, waaye waxtaan ak moom tamit ci lan moo waral turu Yàlla wi. Serigne Cheikh, xam naa dañ koy jox mu nuyoo mbokk ñi seetaan. Su ko defee dañuy wax naan saxaar bu jóbee gaar faaw mu korne. Xam naa nag turu Yàlla wi lay yëkkati, mbokk yi nga xamante ni ñoo ko xamul mën a dégg baat bi, mën a xam kan mooy Serigne Cheikh. Serigne Cheikh, ñu ngi lay nuyu di la wax nga nuyoo mbokk yi nga xam ne ñoo ñu seetaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu. Ñu ngi siyaare ñëpp, di leen sant, di siyaare bu wér wér ñu nekk réew mi ak bitim réew yëpp, maa ngi leen di leen sant.
Waa kay, jërëjëf Serigne Cheikh ci nuyoo bu am solo boobu. Tey nag yow lañ seet si woon ngir kenn mënut a wax turu Yàlla te boolewul la ci, ndax def nga ci liggéey bu am solo. Tey bu agsi fii tey dañ la ciy sant bu baax a baax, ni ko mag ñi daan defee, ku ci mel ne Baye Jibi Diouf ak mbooleem ñu nekkoon ci ginnaawam ñëpp. Tey nag ñu gis ne yow bokk nga ci ñi nga xamante ni Sam Fall yow yaa ko yóbbu fii mu nekk, ba ci ñu bëri tey di ko man koo roy normal. Kon Serigne Cheikh, dañuy bàyyi nga nuyoo ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan ci turu Yàlla wi. Loolu mooy nekk nuyoo bi, su ko defee ñu tàmbali liggéey bi incha allahu rabbi.
La ilaha illallah, la ilaha illallah,
Xaw a jàppale tuuti.
Yaram maam Seera Faal balaa dalee baax juddu la ilaha illallah. Góor Faal ya yaram la ilaha illallah, Faal la ilaha illallah. Faal ya yaram la ilaha illallah, Faal la ilaha illallah. Faal ya yaram baay Soda Faal balaa dalee baax juddu la ilaha illallah. Faal ya Am di faala ba nga dalee baax juddu la ilaha illa la
ilaha
ndeysaan
illa
Faal ya
ilaha
illa la adi Seer Faal.
Jërëjëf sëñ Cheikh, macha Allah, sikar si am na solo lool. Ku la dégg ni ngay sikaree xam ne pas-pas dëgg ngay sikar comme na nga ko daan defee.
Waaw.
Di la ñaanal bu baax nag suñ borom yàggal la fi lool te wéral la.
Amiin.
Yokk kàttan geeg man-man geeg lépp barke maam Cheikh Ibra.
Amiin.
Sëñ Cheikh, kon xam naa ne li ñuy njëkk a laaj rek mooy sëñ Cheikh kañ la tàmbali door turu Yàlla wi, ci li nga xam ne natt na ko ci depuis ba mu tàmbalee turu Yàlla wi ba léegi, sëñ Cheikh kañ la ko dooroon?
Ah, yàgg na ba may gone. Ba sëñ Aliou moo fa nekk ak sëñ Samboor, waaye maa ngi sikar sëñ Aliou, maa ngi sikar bu guddee mu jox ma meew ak sukar ak miskit, mu ñëw kuréel ci tibil bi sikar. Moom àjjuma jot mu lay sikar. Waaye booba yàgg sëñ Aliou nee na boole daara yi moo doog na nawet gébu barakan mooy suñ jëriñ ñun ñëpp. Waaye ba ñaar benn at lañu am ñu séddale jëriñ moo féete gébu, barakan nekk sàmmali noo ko noonu ba booba léegi nag gébu ba léegi ba tey ji maa ngi sikar bon.
Boobu ba léegi yaa ngi sikar jamonoy Serigne Aliou Fall Mbor ba léegi nii.
Waaw.
Te saa yoo sikaree ñëpp bég.
Waaw.
Kon loolu mel na ne kon li nga nekkoon ak sëriñ bi, muy dégg sa sikar, bëgg sa sikar, di ko dund, loolu moo waral foo ko yëkkatee.
Mooma.
Waaw.
Moo booba dama sikar naa daal di bi ba ñaan dikk ñu dem kër Maguette Fall. Maguette Fall buus bi ma ay rajo lañ takkoon may sikar ba Ibrahima Diop dikk nangu rajo yi ne nga da ngay jotu sa bopp. Booba mu ñibbisi ci kan sëñ Aliou, sëñ Cheikh yónnee ma sëñ Aliou ab yónneen ma mu ne yow Ibrahima Diop danaa dëgg bëggoon a dóor sikar. Mu ne ko, mu ne waaw waaye dóor mu ne doo ko def ci kanam, ci kanam rek. Waaw, lépp moom sëñ Aliou Fall moom lépp moom ci kanam. Daara kenn ba léegi maay fanaan sikar ñu sëñ Bara Fall ñu dañuy mag ñi trois ñu bàyyi sikar Sam Fall bi, ma ànd ak ñoom ba ba set. Barakan ak Joor boobu ñooy sikar daara kenn.
Te loolu yàgg na loolu, yàgg na lool.
ak Talla Diagne,
Waaye sëñ Cheikh, ñu bëggoon a xam bi nga dooree ci sikar, bi nga nekkee sëñ bi, ban air nga gënoon a jàpp di ko sikar? Maanaam ban air nga njëkk a tàmbalee?
Benn benn Baye Jang.
Benn benn.
Baye Jang di kooku fa ma jang.
Baye Modou Dieng.
Waaw, ak ba benn benn Talla Diagne ak Baye Mbacke Ndoye, ñoom laa roy Baye Mbacke Ndoye ak Talla Diagne. Kii Yàlla di ko roy.
Waaw.
Waaw, léegi Sam Fall boobu, Sam Fall boobu Baye Jibi moo ko fa tekkal lu bari, waaye Sam Fall yàgg na fi.
Yàgg na fi.
Waaw, waaye Baye def Baye Jibi lim ci li mu Def kenn defu ci.
Lim ci def.
Waaw, waaye Cheikh Fall moo ko daan sikar ak sëñ Moussa Fall. Seydi Karam booba moo sëñ moo doon lay nettal na si kër Karim daan soox. Wër bi moo ko jëkk ndax tànk bi daan ne metti, mu taxaw muy wër.
Ah, wër bi ñuy wër.
Wër Seydi Karam moo ko jëkkee. Dañuy sikar ba yàgg ñuy soox, moom soxla ñu toppoon. Waaw, moom lay toppoon.
Kon fi nga dooree sikar si ci benn benn la.
Waaw, ba Baye waaw ba Baye Dieng ak Talla Diagne ak Baye Makka bi sama baay. Mu la benn benn.
Est-ce que mënoon nañoo xam ban air nga mas a roy ci Baye Dieng moomu, air bi nga xamante ni daa nga ko kii?
Waaw, mooy sikar, waaye kàddu yow bokkul. Baye Dieng ba bay kii moom Boo ko royee xa sikarkat bu yëpp ku ko roy rek moo xam ne ki lay roy. Sikar yëpp Sénégal ba Sénégal heure boo yëkkati dana xam ne heure jàmbar. Waaw waaw.
Loolu xanaa dund gi sikar, xam sikar gi moom moo koy waral, moom moo koy waral.
Waaw waaw. Waaw waaw.
Si Cheikh eeru Sam bi nga xamante ni tey fu ñu ko yëkkatee xel yëpp dem ci Baye Jibi.
Waaw.
Yow nga ñëw ci.
Waaw.
Am loo ci def lu bari.
Sëñ Aliou Fall Mor ak Yàlla rek. Yàlla ak sëñ Aliou rek moom la ak sëñ Cheikh Mor. Waaye sama soññ bu ma sama wàññi sëñ Bass Alxuraan ci la ndax moo yëkkati te waawoon sëñ Baara ñoo andi Tiwaawan bu yàgg lu yàgg booba saa loxo mooy jëwriñ ji lu yàgg ba dégg jébb di sikar ba Tiwaawan kii bo Ndeye Fall moo doon di sikar. Man xanaa xam nga Fall ak kuréel la gën a man. Fall kuréel.
Ah.
Fall soosu laa man.
Foofu sax dinaa fi ñëw léegi ci kanam ndax day mel ne sikaru léegi dafa léegi sikar yokku na léegi, maanaam mu sa wàññiku, waaye léegi ndaw ñi bëgg nañ ko lool.
Waaw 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 waaw.
Tey mag ñi bu njëkk daanañ sikare benn comme lu mel ne Sam Fall.
Waaw.
Ku mel ne Baye si maam Sidi Karim moom ngay wax, nga xam ne Sam Fall bokk na ci ñi nga xamante ni ginnaaw moo Baye Jibi Diouf.
Waaw. Ah, ak góor gi Thiès.
Waaw.
Bàyyi kii Ndiaye, Mata Ndiaye.
Baye Matar Ndiaye ak ku ñuy wax Baye Badara Combaan ñoom ci waaw.
Ñu naan waaw, ay ñoom ñëpp sa waay la Baye Jang du yàgg weer koor ba muy dund kii su ma ñibbi si ma seeti ma jox na ma ñaari mbubb.
Waaw.
Baye Serigne Fall jox na ma ñaari mbubb.
Ah.
Barke ne ma fi nga dëkk fekk fi nga dëkk foofa la sikar xam nga lu ma ne ko xamu ko de.
Cey.
Mu ne ma dënn.
Dënn.
Waaw, dënn mooy sikar.
Dënn mooy sikar.
Waaw.
Cey. Si kii Sëñ Cheikh, ñu gis ne mag ñi amoon nañ ñoom lool pas-pas ci sikar si. Sikaru démb ak sikaru tey nan nga ñu ciy jàngatal?
Sikar moom maam jamono daa soppi ko.
Dafa soppeeku.
Boo soppi ko it laay laay la yëpp yem, yëpp yem. Folklore beeg laay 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 kay surtout kay diw moo yem. Am na yoo xam ne nag damay dingat li ma wax li ñuy wax léegi ndax jabatu mën na nekk.
Jabatu mënut a ñàkk.
Waaw, sëñ Bamba lu mu defal yonent bi lu mu ko lépp.
Waaw, lépp waaw.
Ah, Xadija du ko tudd. Ah, tofootu.
Waaw. Waaw.
Ah, ak saaba.
Waaw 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 waaw, ci lañ daal, ci lañ.
Ah, ak saaba. Ah jëlo ak Seera Fall ci lañ.
Waaw, ci lañ, ci lañ. Am na benn mag sax sëñ si, am na benn mag bu ne ma lépp loo gis ci yoon wi tey ñu boole ko ci la.
Ñi xamul xam ko.
Nee na ma lu ci bokkut doo ko gis waaw.
Waaw, tele xanaa comme neexul ak comme neexul waaye yëkk dëgg yëpp ci la ñoo par dëgg si kër moom dëgg rek baat lay la boo ko waxee tamit Yàlla tax moom doo séentu dara da ngay def Yàlla waaye lépp ma ñool ma. Waaw, maa ngi sant Yàlla bu wér waaw.
La Baye sëñ Cheikh, dégg naa léegi nga tudd ay Baye Serigne Fall.
Baye Serigne Fall waaw.
Waaw, ak mag ñooñu nan nga demee woon ak ñoom?
Touba damay kër si Joxoro Sampal Touba damay siyaare moo sax ñaari mbubb saam na sëñ Cheikh Roxe da ko tegal baatam teg sama ban mu bàyyi jibi mu ne ko loo kii ko la Baye Serigne Fall ne ko sëñ Cheikh Roxe ne ko kooku xam nga ko ma ne ko Cheikh Ndoye taalibe sëñ Cheikh Mor mu ne ko kii day dem dënn mooy sikar.
Ci mu ne day dem.
Waaw, day dem dënn mooy sikar waaw.
Ci
Bon loolu lu mat xanaa dañoo wér waaye boo ma tawatu góor sikar boo dem boo yëkkatee doo xam ne sëñ bi moo doon inta ndar daan dem nee wala fii ci Mbàkke mu ne Ibrahima xanaa Ndoye daa ñëw xanaa daa ñëw waaw Yàlla koy def.
waaw. Te noonu la ko njaboot gi yëpp nag.
Waaw, Yàlla koy def.
Xam ñoom njaboot gi yëpp noonu lañ miine sa sikar. Ba fi ne foo teew di sikar sax ñoom ñëpp dañuy bàyyi seen yitte ñëw di seetaan si.
Yee kii ma loolu sëñ Cheikh Fall rek yëpp loolu.
Waaw, maam Serap Fall Yàlla na gën a yokk bu baax a baax a baax.
Amin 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 amin.
Si sëñ Cheikh, dama dégg léegi nga daaj benn air léegi, air boobu nu mu tudd?
Baye Cheikh Fall mag ñi daal te c'est que gébb dañuy baaxante jiyoloo di jiyoloo Dama ko néew ba xëy na bëgg a daw ba ma marale bëgg di daw ba bàyyi dootu kii moom ko tëdd nee na ma ngi leen toog jiyaloo ñi yëkkati ñi jowaloo ba yàgg Yàlla ji yëngu ci penk ñëpp fatu. Seer Fall génne sees bi teg muy taw Yàlla ba fer yi ñu yooyu yëpp mag mu teel Yàlla nga woo ko muy si la ngay daw foo so dal dig leen si kar foo toog ba jant seng gébb wala te waaw te gébb laa murit am naa 15 at.
Ngay daw. Cey. Moom mooy air bi nga sikar léegi nii. Cey cey cey.
Waaw
Sëñ Cheikh, mel na ne yàgg nga sikar, ndax léegi rek maa ngi dégg ngay wax ne mas nga lang ci oto di sikar boobu gën nga doon tut.
waaw. De bàyyi sa ndaw.
Baye Cheikh Ndaw.
Bàyyi sa ndaw sama am barakan sama jëriñ ba yóbbuloo ab rajam njaaram soxnaam ma mu ne dugg ci yóbbaale ko ma mu ne xa sëñ bàyyi Ablaye Cheikh Ndaw daa nelaw dugal ci oto bi mu yóbbaale la ma dugg ci ba dëpp jaar rukki ba ma dëppee sëñ Bass Ndaw ni ma ba ngi dugale ba noppi ma yëkkati benn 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 jaaram ba ci bar bi ay heure wala 2 heures ma doog ba mu wàcc ko ba ma doog a ñaan.
Njaareem bu fii.
Waaw, benn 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 moom do bàyyi Cheikh Ndaw defal na.
Ci. Sëñ Cheikh, mel na ne benn benn tamit moom daanaka jàmbaar nga ci lool, rawatina nag sa air yi nga xamante ni yaa ngi koy sikar, te am na ci air boo xam ne moom ku ko dégg dañuy xam ne benn benn bi moom benn la ci, benn la ci. Boobu tamit ndax mën nga ñu cee laalal tuuti rek ci lu néew rek? Waaw, xam naa ne nag waxtu bi waaw.
Waaw, heure yi ma xam bare na xëyu ci for waaye laa ilaaha illallah fa laa ilaaha illallah sama heure.
Ndeysaan, air boobu waaw, boobu tamit ci air la. Kii sëñ Cheikh, mu mel ne tamit am na ci sikar soo xamante ni yow yaa ko daajoon, muy airu sëñ Cheikh Fall Mboor boobu.
Waaw.
Mooy damay fàtte air bi, waaye daal xam naa ne ku ñu ci mën a dimbali ci air bi.
Laa ilaaha Ibrahima Fall yaa ba.
Waaw, Bamba wóolu na la boobu tamit mu mel ne yow yaa ko daaj, moom la bëggoon.
Ma sëñ Moussa Seye moom la bëgg. Moom moo yëkkati Moussa tàmbali daa dugg yi may bëri xës ci biir moo tax.
Xam naa ne air boobu tamit buñ ko mënoon a yëkkati, su ko defee sëñ Matar mi xam naa ne dala ciy gungewaale.
Waaw waaw waaw
Waaw, ndax air dañu bëgg air bu ñu yëkkati rek, comme léegi xëy na pas-pas bi yëpp mi ngi fi ak doole ji yëpp, waaye xëy na wér gi matul mat.
waaw waaw. Damaa yendoo si démb ak fanaan si kar bas ak ji ñëw moo tax da géej si kar moo tax baat bi. Waaw
Waaw, su ko defee mën naa am sax bu ñuy waxtaan nii, ñi nga xamante ni miin nañ air bi ñoom mën nañ koo yëkkati, ñi ci des aw.
waaw waaw ma waaw
Waaw, loolu tamit waaw nga xam ne air bi dañ koy waxtaanee.
ma daal na ko bàyyi sa kii Ibrahima Fall yow ba ndax sax ba day ala ilaha
Waaw, sëñ Matar nga xam ne day yëkkati. Waaw.
Illallah jaajëfate.
ala ilaha Ibrahima Fall ya ba Bamba no la la
La ilaha la ilaha Ibrahima Faalo ya baax Bamba wóolu na la.
ilala borom jëbu Fall Ibrahima Fall fa la ilaha fa la ilaha Ibrahima Fall ya ba Bamba no la la ilala borom Mor Fall Ibrahima
Illallah jaajëfate. La ilaha la ilaha Ibrahima Faalo ya baax Bamba wóolu na la.
fa la ilaha Ibrahima Fall ya ba Bamba no la ilala borom Mor Fall
Jaajëfate. La ilaha la ilaha Ibrahima Faalo ya baax Bamba wóolu na la.
Ibrahima Fall ya ba Bamba no la la
Ibrahima Faalo ya baax Bamba wóolu na la.
Serigne Saliou ba Bamba no la la Ibrahima Fall ya ba Bamba no la la
Ibrahima Faalo ya baax Bamba wóolu na la.
borom Njabe Fall ga ba Bamba no la la.
Ibrahima Faalo ya baax Bamba wóolu na la.
Jërëjëf sëñ Cheikh, air boobu moom moo nekk air boo xam ne air bu yéeme la.
Waaw moom waaw waaw.
Boobu yow yaa ko fental sa bopp. Waaw, Boobu kañ nga ko kañ nga yëg air boobu ba fent ko? Ndax air boobu bëri na yu ci nekk yu bëree bëree bëri, ndax yi ñu ciy tuddaale ni nga ko waxee woon ne air sikar si mënut a ñàkk, léeg-léeg nga tudd ci nii, ndax yooyu yëpp ci la bokk. Air bi kañ nga am yëg-yëg bi ba fent air bi nga fente?
Yéegi moom gur laa xalaat sikar tudd Yàlla yëpp laa ilaaha illallaah daayel mbay moo way waroo, waaye laa ilaaha illallaah moom du waro, laa ilaaha illallaah du waro. Daaneel bi mooy waroo ki sant wala ki nga bëgg, waaye lépp sikar la, laa ilaaha illallaah waaw.
Amul waroo daal.
Waaw.
Sëñ Cheikh, ba ñaata daaj nga xam ne yi nga jàpp ne yow moom nga daaj ci sikar Sam Fall?
Xam nga Xam nga Damay jékki-jékki rek xalaat daay daaji ba mooy man am na heure ba xam ni sama ngénte la ba laa ko fent ci saase booba penn bayti mooy sikar ba sikar.
Kaset tamit. Nga sikar air boobu.
Waaw, ñu naan waaw.
Sëñ Matar jàpp na air boobu.
Xoolal sikarkat yi, Alioune Touré, monsieur Cheikh Baye Góor bu Jaañ, man penn jink ñoo njëkk sikar sa Falko.
Sikar folklore.
Waaw, yéen xin ak yooyu ñoo njëkk sikar.
Kon sëñ Cheikh mën na sikaru xiin lool.
Bon de Thiès nga ñëw Thiès bi.
Dooñu ma ci sikaru xiin bi tuuti rek, sëñ Matar fellu la tuuti rek ci xiin sax amul waaye.
Ibrahima Fall ba yaa ba moom la.
Waaw, boobu dañ koy bàkk.
Waaw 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 waaw, moom dégg nga balaay borom leer Ibra Fall wóolu na moom la er la ilaha illallah, la ilaha illallah, balaay borom yor waaw waaw waaw.
Mas na koo bàkk. Noonu nga koy daaj waa xiin yi ñëw. Loolu bu boobaa dina yéeme de.
Bu Thiès boobu ñëwee jël ko rek Thiès.
Ndeysaan ndeysaan. Sëñ Cheikh, est-ce que am na cassette?
Ah, benn am naa fa Moussa Fall, Moussa Tam
Boobu kañ nga ko defoon?
2003.
2003.
Waaw, Mara ci la woon ak sëñ Bara Fall ak Mara Ñang mi ak Bass Wade ak Maam Sëñ Ndiaye ak gars yi bari na fukk ak Bassar ñoom.
Avocat yu bari. Sëñ Cheikh, ñuy seetlu booy sikar ci biir saam bi day am yu sew yu ci nekk, yu sew sewaan, xam naa doo ko ci seetlu wala.
Waaw, de barxal la loolu, barxal la, barxal la moom la.
Loolu la. Loolu lan moo koy waral léeg-léeg ci biir sikar si da ngay dem ba li ngay def ci biir sikar si day ànd ak sikar si.
Waaw, Yàlla ba ko sëñ Moussa Mar nee na moom Ibra Fall jël moo ko ci def, moo ko Ibra Fall naññ gi.
Moo koy Naaj, waaw kay, naaj gi, waaw.
Waaw, am na ndax nekk xel ko nee na moom moo koy daal, moo koy daal rek.
Moo koy daaneel, ndeysaan. Sëñ Cheikh, da nga am kuréel boo xam ne ñoom ñoo lay awoo.
Ñëpp kii ci la moom lu ma xam ci kër ci man ci jàmbaar kii.
Sëñ Matar, sëñ Matar.
Waaw, ak sëñ Baara mi, sëñ Baara ak Matar mi ak Maam Sëñ Ndiaye ak Tiib, ñoom ñëpp sama aw kat man ci kër yëpp ñoom aw fa ma dugg ñu aw ma leen boo yëkkatee ñu aw waaw.
Sëñ Cheikh ak premier mai.
Waaw, premier mai parce que ba ñuy dem xasaay door
Waa xasaay door.
bañ na gën a suba la sama soxna daa faatu dem ba tey teewul maa gañe.
Ci loolu Cheikh Ibra la.
De sëñ Cheikh Jëmm laa demoon ak njëkkee mënuma yow Cheikh si karkat yaay gañe.
Laa ilaaha
Ma dem ci sëñ Cheikh Mbawar mu ne Yàlla baax na, moom Yàlla baax na, moom ma njëkk woo ba 3 heures ni ma yaay gañe sëñ Cheikh
si te boobu teewoo ca kii ba.
Mbawar. Teewuma sama soxna daa gaañu
Laa ilaaha ci loolu de pas-pas dëgg la.
teewuma. Maa ngi Fall moom la taxawul gars yi yëpp jooy rek moo kii moo njëkk woo chauffeur bi bis bi, chauffeur bis bi gars ko ma bëgg la moo njëkk woo di jooy ni ma yaa gañe. Ma ne ko Cheikh Fall sëñ Cheikh jëm waxoon na ko de, Cheikh Fall amul morom.
De amul morom, de amul morom. Kii sëñ Cheikh, ndaw ñi nga xamante ni tey dañoo jug di roy sëñ Cheikh Ndoye, Ñoom bëri nañ lool nag. Mënuñu leen lim.
Ndakaaru képp.
Ndakaaru fu nekk.
Cees.
Da nga ciy gis koo xam ne sax moom boo ko waxee danaa la man Cheikh Ndoye laay roy.
Waaw.
Moom du la wax Sam Fall, danaa la man Cheikh Ndoye laay roy rek la lay wax.
Waaw.
Léegi loolu ñooñu lan nga leen di dénk? Ñoom lan nga leen di dénk? Comme yow mi nga xamante ni.
Bañ a fo. Bañ a fo. Dëgg rek bañ a fo. Ngir Yàlla man mosuma fay sa kër. Mos dama gaa ànd gaa yi ba ñu bisi léegi du ma am lu ñu jox, li ñu ma jox du ma matu barke si Bamba. Gaa yi go kenn gën gore gore.
Ce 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 kon daal ànd bu yàgg la daal.
Waaw. Waaw.
Ba tey foo taxaw di sikar ñoom ñëpp da nga leen di gis ñoom ñëpp.
Ñëw yow ku ma Cheikh Ndoye sikar am na ñuy communiqué ni ko Cheikh Ndoye bi sikar waaye du ma fa jaar.
Ndax dañuy jàpp ne yow yaa teew, yaa teew ci jotaay, surtout bu fa sëñ Matar mi teewee ak yeneen yi nga xamante ni ñoo kii.
Waaw. Waaw. Waaw.
Sëñ Cheikh, eeru Sam Fall bi nga xamante ni mooy air bi nga xam ne moom ngay sikar bu Baye Jibi bi, da nga naan ànd ak Baye Jibi wala da ngaa jékki-jékki rek déggoon ko?
Baye Jibi. Waaw, moom. Baye Jibi Trois Fall laa nekk, la gépp laa nekkoon daara ji. Trois Fall la doon Mouride. Damay dégg Touba géew ba sikar damay dugg. Gars yi moom léeg-léeg ñu kii rek waaye damay duggaat rek. Waaye Baye Jibi moom kenn moom daa am may ak may la.
Kenn du moom. Ci.
Man dem Serap Fall moom si Fall mbay di jaaxaan de. Ginnaaw Baye Jibi comme toppul kenn kon du topp.
Waaw. Ku toppul kenn, kenn du la topp.
Waaw, kenn dul topp.
Loolu kon yow ak Baye Jibi bokk ngeen, mas ngeen a bokk benn kuréel boo xam ne.
Ñaan ak sëñ Aliou Fall Mor day sikar ba une heure moom mooy Diop gars yi ak Badakan ñoom ñëpp ñu ñaan dem dal ba 3 heures ñu yëkkati ba set booba gone laa kon ay te ma bëgg rek te topp ci.
Ci sëñ Cheikh, ndax dafa amoon am na ay programme yoo xam ne dañ ko ci daan woo ngir mu ànd ak kuréelu Sam bi ñoom dem ci programme boobu.
Ah, ba tey ba tey.
Te bu demee Sam Fall la fay sikkar.
Waaw, mo Sam Fall la ma jëkk la ma jëkk xam. Waaw, ginnaaw bi folklore bi dool waaye damaa daan benn benn air Baye Jang bi ak sa affaire bi gébbu boo nekkee daa rem da koy dégg di ko dégg wala daara gébbu wala ka fii dëkk bi ñoo koy dog booba am naa doole.
Ci. Boobu eeru Sam bi nga daan yëkkati.
Waaw, gone yi dama man dong ma nekk ci gone yi doo koy dama aw.
Ci sëñ Cheikh, ndax daayira boobu lëkkale sikarkat yi, ndax sëñ Cheikh min na daayira boobu?
Maam Cheikh Sikar mooy président, maa ci topp.
Maam Cheikh, waaw.
Waaw, maam Cheikh Sikar
Maam Cheikh am sëñ Assane.
gaa yi yëpp dañoo daje ñoom ma day nag bas leen jom ni yow lañu jiite ma ne ko déet doomi Cheikh du ma ko jiite dama topp ci moom.
Yow yaa topp ci ma sëñ maam Cheikh.
Waaw, maam si waaw moom ci
Daayira boobu sax bala jébbale bu mujj bi rek maa ngi koy doon teewlu ndax
waaw. Yéen naa réunion ba yëg naa ko damay jaay ma ne joxoon nga jóbbante sama dama Mbàkke waaye parce que ku fa teew rek man na teew la maam si.
man nga teewal. Te dégg naa keroog sëñ Cheikh jëmm nee na daayira bu ne mas naa ko gis, waaye daayira sikarkat moom maa ngi koy door a gis.
Waaw, moo ko tabaski jox nañ tabaski nagal magal dajale jënd ko
Ci.
day dem de.
Waaw.
Sëñ yow moom jëm moom moo ma njëkk moo sëñ Si Fall moom Moustapha moom ma njëkk a seeti ne ma barke Seer Fall Moustapha Fall da nga sikaraat lu yàgg da nga gudd booba mun naa 4 fan du ma wax damay leer leer koor la.
Ci foofu sax lañ bëgg a tàbbiwaat léegi ci kanam, ndax sëñ Cheikh moom Yàlla dogal na ci programme yi ak ci sikar si ci la daan amee lu ci bëri ci këram, donte ne Cheikh Fall nga koy dimbali ci lépp. Waaye soppi yi nga xamante ni yéen a ngi teewlu sëñ Cheikh, am na ci loo xamante ni daanaka war na leen ci seen diggante ak sëñ, ndax sëñ Cheikh xëy na mas ngaa tudd.
Ah, do ko gu guddi màggal ba Seer Fall ba ma tawati daa daal yëguñu ko ñoom. Cheikh Mbaye moo woo ni ma da yaa ngi ma ne ko du waaju ma dama wopp. Mu ne ah sëñ bi daal di téléphone sëñ bi wax ko sëñ bi ñetti ginaar ak boisson ak saafara.
Ci saase ngu naa ko ñu indi booba du mën maa lekk dara, du ma lekk, du ma yëg dara. Ba ma naanee saafara sa ak boisson, reer ci reer, reer ba reer bu baax barke si Bamba te moom léegi ma ne Gunda na ma ñibbi si jël si bu 3 heures ma daal di nii moo sa kër moo fa fees ma nga sa kër ma Cheikh Mbaye lëm lëng ma ba dugg ci biir sa kër so mo sam ma kas yi yëpp am naa ko fa ma so leneen la Cheikh Fall leneen la.
Yaa ngi ma koy wax léegi ci biir nga ne ma Cheikh Fall kenn du moom.
Ah, man xam naa ci dara, xam naa ci dara.
Waaye sëñ Cheikh, yan kàddu ngay jàllale ngir mbokk yi nga xam ne ñoo lay seetaan te bëgg Cheikh Ndoye lool, nga xam ne fu ñu ko gisee wala pour ñu am na ci ñoo xamante ni daanaka moom rek la ñuy déglu. Moom rek la ñuy déglu.
Yàlla ko doon.
Waaw, maanaam tey ku nekk xam ne jamono bii jàll fe li yi fi amoon muy feebar yi tax na kenn génnatul.
bëgg naa Waaw.
Te tamit liggéey yëpp taxaw te Sëñ Cheikh dañ ko war a jàppale bu baax a baax.
Waaw.
Xam naa ne yan kàddu ngay yaakaar ne mën nga koo lancer mbokk yi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan ak numéro yoo xam ne di nga ko mën a joxe pour ku bëgg a jot Sëñ Cheikh Ndoye directement mën caa tàbbi.
Waaw. Loolu moo mën naa am, mën naa am yéene ndax ku la bëgg moo la sonal, ku la yëg moo la sonal, bëgg bëgg mën na koo fay. Ñëpp laa sant, ñi nekk Europe ak bi réew mi ak Gambie mer Côte d'Ivoire, ñëpp ñu may dégg xam naa ne man mënuma composé téléphone, wuyu laa ak woote rek, wuyu woote la man waaw. Loolu am na yoo xam gaa yi xam ne dañuy jékki-jékki rek woo ma dugal ma daal te du ma leen xam de. Waaw, gëma dugaloon 100 000 fa daaw, xam nga ko dara ko dara kii keneen ki talib si Cheikh sëñ Roqe 100 000 te xam nga ko.
Te xamoo ko.
Keneen ki école la été yàlla la xewoon moo woo daaw mu dugal ma 20 000 ci magal gi.
Te loolu sax ñu bëri dinañ ko continuer.
Waaw.
Te damaa bëgg ñi seetaan ñoo xam ne Sëñ Cheikh mi daa war a am oto.
Waaw, bëgg naa ko, bëgg naa ko awkat yëpp.
Waaw, ndax nag moom mi Fi mu toll nii day génn di war a doxee ay yitteem.
yëpp am oto. Waaw.
Te loolu faaw mu am oto boo xam ne saa yu waree jug rek day jug. Képp koo xamante ne daal nee nga su ma fi fekkoon Baye Jibi wala ma fekk fi mag ñooñu nga xam ne ñoo fi nekkoon. Loolu noonu nga ne bu ma fekkoon naa leen defal lii, Sëñ Cheikh Ndoye ngi nii.
Waaw.
Képp koo xamante ne am nga yéene defal maam Cheikh Fall, boo ko jaaralee Sëñ Cheikh Ndoye dina ci ndax moom Cheikh Fall moo tax muy liggéey.
Waaw.
Te itamit ku nekk xam na ne yitteem yëpp daf ko def ci turu yàlla bi. Tey jii lu mu am turu yàlla wee tax.
Waaw.
Lépp lu mu mel turu yàlla wee tax. Sëñ Bara, ñu gis ne yow ak Sëñ Cheikh Ndoye ñu yàgg ngeen ba fu ñu gisee Sëñ Cheikh Ndoye gis la ci wet gi, seen ànd diggante boobu ak lan nga mën a wax ci Sëñ Cheikh ci bi ngeen dalee ànd ba
Sëñ Ablaye, laaj nga ma loo xam ne si lu mot a laaj la, ndax it dafa yàgg te lii wolof Njaay di wax boole nit bu yàllaa ko gën, ndax Ndoye mii de ba ñuy ànd di kiyante booba ñun ñëpp ay tuut tànk lañ, da daa jóge ci daara gébb bu dikkee defum laxasaayam ñuy daje fii ci kii yi. Am na sax turi gone yu ma tuddewoon ma tudde ko loolu lépp it da doon turi gone rek yoo xam ne si booba sax man tàmbaleegu ma sax sikar, moom moo ma jiitu ci sikar fop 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 fop. Waaw, ginnaaw bi nag ci laa ko ci fekk si ba it yàlla dogal xam naa ne moo ma ci mën 100 000 yoon. Buñ doon fukk sikar bu doon fukk mënuma juróom ñett yi mënuma ko, moom mën na la ci des di ko ànd ak ci li ma mën. Waaye nag yàlla mooy boole, yàlla moom mooy boole, boole googu nag yàlla moo ko def ba taxit xam naa ne bare na fi ñu toll ñu muy àndal ñoo xam ne si man maa njëkk a ànd ak moom ci ñi fi des fi ñu toll. Ci ñi fi des ñu mu bari na ñu muy àndal ñoo xam ne li ma ànd ak moom àndu ko ak moom. Ndax démb rek guy ndeween am na benn waay bu ma fa fekk boo xam ne li muy guddi guddi naka ma ko nuyu xàmmewu ma ko moom, waaye mu ne ma daa mel ne xàmme naa la ci Baye Cheikh Ndoye. Ma ne ko loolu de dëgg la. Kon sëñ Cheikh Ndoye moom sama digg ak moom day boole boo xam ne si defu ko defuma ko, yàllaa ko def. Ndax loolu la ko waraloon mooy maanaam ba ñuy tuut tànk dama daa jóge seen kër mu jógee gébbu xaw ma Dar Rahman dikk fii ci kër maamam gi ñu daje fii. Bu ñu dikkee mu am turu gone mu ma doon tudde booba mbokkum taalibeem la mu ñuy wax xaw ma cekka la xaw ma man ma tudde woon ko Ndoye Miskit. Ñu continué woon ci loolu ba yàlla dogal loolee continué. Bi ñu dikkee ci sikar si it Man dama daa aw. Ginnaaw bi nag xam naa lañ dem ba ca biir it soppe bi Yàlla dogal mu am mu dugal ma ci biiram, ma ànd ak moom di ko aw. Ba tax na fi ñu toll xam naa sama carte nit comme jeex na mayit, ndax fi ñu toll it comme xam naa sax moo ma gën a wéradi, waaye am naa wéradi goo xam ne xam naa ko sama bopp. Ba tax na fi ñu toll li ma koy def bëreetul, waaye nag boole bu nit moom bu Yàlla ko gën. Xam naa ne moom sunu ànd ma ak moom dër na lool. Waaw, ndax fi ñu toll fu ma génn fu nekk, bu ma génn dañ ma wax ana Cheikh Ndoye, ana sa waaj ba tane na. Nit ki nag suñ lay wax ana sa waaja te sa waajooje doon waaju baax, war nga caa sant Yàlla. Loolu it ba tey dellu nañ ci di ci santaat, ndax man fi ñu toll sikar su ma ku ma man fu ma lu ma sikar nag lu géew bi bari bari, lu ma sori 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 Ndoye du ma tee sikar la ma war a wax. Waaye nag bu ma ànd ak Ndoye la may dégg du ma ko, la ma damay dégg du ma ko dégg ci bu ma ànd bu ma jegewul ak Ndoye. Waaye nag géew bi moom lu mu bari bari donte fukk dox sama diggante ak Ndoye it du tee man li may wax xam naa ne dinaa ko wax. Waaye nag su ma tafonte ak Ndoye li ma war a wax dinaa dem ba sax man sama kattan jeex, Ndoye dina ma yóbbaale. Waaw, Ndoye dina ma yóbbaale. Waaw, ak déggoo moo ci am, ndax lay déggoo gi mooy maanaam yow di nga dem ba jeexal moom mu dese, moom it Yàlla mën naa dogal mu dem ba am fot-fot, ndax ku dul tag amul. Bu ko defee boobu ma yóbbaale ko, yóbbaale googee nag du caagee na lu ma man, waaye nag ginnaaw maa sës si moom il faut ma jéem a dër yóbbaale ko.
Waa kay jërëjëf sëñ Bara, ku la gis laaj la Cheikh Ndoye, moom it ku ko gis laaj ko sëñ Bara, ndax ànd bee yàgg te ànd bu yàgg moom mën naa waral lu nekk. Mooy li ma doon wax rek mbokk yi nga xamante ni ñooy seetaan, ñii dañoo nekk ñoo xam ne fi ne ñoom ñooy Cheikh Ndoye, kenn mënu koo tudd te tuddoo Sam Fall ci jamono bi. Kon lépp loo xamante ni nit ki warlu woon na ko ci ki nga xamante ni mooy tudd Yàlla, sëñ Cheikh Ndoye ngi nii. Ndax nag moom li ma wax léegi yitteem yëpp daf ko jëmale ci sëriñ bi, moom foo ko woo mu jóg. Sëñ Cheikh da nga koy woo sax ci yenn jotaay yu ndaw, sëñ Cheikh ñëw def fa pas-pas bu rëy ba mujj sax da nga naan kii moom ndax maanaam da nga mujj sax rus, ndax moom xam na ne ki muy liggéeyal. Waaye nag saa yu fay dem tamit dina ànd ak mbooloo mi war a àndal ñoom ñëpp tamit ba ci fu mën a doon ci àdduna bi. Kon sëñ Cheikh aajo na jàppale bu baax a baax a baax a baax, ñu koy ñaanal nag bu baax a baax suñ borom wéral ko, kàttanal ko, dooleel ko bam dund 137 ans. At ya Baye Cheikh Tall Gallo dundoon Yàlla na nga ko dund ak mbooleem ku la mbooleem koy àndal. Kon mbokk yi xam naa ne numéro yi la ñuy joxe. Waa kay numéro bi moo nekk ni, bu dee numéro Orange Money bi 77 171 58 18 mooy numéro Orange Money bi nga xam ne loo ci defal sëñ Cheikh Ndoye rek incha allahu rabbi dina ci jot. Bu dee numéro Tigo bi nga xam ne boo ko bëggee woo jot ko mooy 76 662 75 13, boobu mooy moom mooy numéro am. Sëñ Cheikh lan ngay tàggoo su ko defee ñu mën a ñaanal mbooloo mi incha allah.
Moom ginnaaw man moom la. Kii jàmbaar la.
Sëñ Matar Ku la dégg la ndeysaan. Waa kay mbokk yi xam naa ne jotaay baa ngi noonu, lii moo nekkoon sa digganteeg sëñ Cheikh Ndoye mii lan bëggoon a xam rek tuuti rek ci ab tënk rek, ndax gis nañ ne fuñ ko gis gis la ci wet ga. Yow tamit nekk nga koo xam ne ku ko dégg nga, ndax dañuy wax naan sikar aw bi moo yor sikar si, ndax kii aw daanaka moom moo yor dëgg-dëgg sikar si, te ñu gis ne dégg nga ko lool lan moo waral lool.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di siyaare bu baax te di jégalu bu baax ci kàddu yi, ndax bu sëñ Cheikh waxee ak sëñ Baara rek daanaka mënoon nañoo teemal foofu wax ji, waaye ndigal buñ ko amee dañ ko daal di jëfee rek. Sëñ Cheikh moom Yàlla ñu boole, sëñ bet boo jàppal sama loxo boole ma ak moom, ndax 97 laa njëkk a dugg ci ab kuréel mu doon sikkar fii ci waa Ngéyeen ñi fii ci boori usine Karo, ma dem fa nekk fa ci sikkar ba bëccëg ma ñëw. Fan yooyu buy sikkar daayira kër Sëñ Cheikh Mbawar guddi dimanche ma dem fa di sikkar, boobu maa ngi roy soxna Adama Mbaye, waaye xamul nu ma tudd, booy ñang rek la may wax. Ñu jox ma ma jàng daal di dem. Ginnaaw bi nag dañ dem ba sëñ bi boole ma ak moom. Yàlla dogal nag boole gi ma sëñ boole ak moom, yëf yi bu doon métier la wala muy alxuraan wala lu may jàngal moo xam ne am na ci yéene. Waat yéene ji lim ci mën a war a def lépp def na ko ci. Tamit bi may ñëwee maa ngi fekk maa ngi ñoom sëñ Baara ak mag ñëpp. Sëñ Baara di dox ci sama diggante ak Baye Cheikh ak ñeneen ak ñeneen. Ñu dem ba yàgg sëñ Baara mi jël ma taf ma ci kaw Cheikh Ndoye. Ma wax mu ne ma doxal nekkal foofu yaa fi war a nekk, daal may taf ci ko Baye Cheikh. Yàlla dogal tamit Baye Cheikh fu mu programme bu ñu mën a ànd, bu su këree doonte benn minute la sax dina ma jox ma yëkkati ko.
Kon kooku am na yéene jum taxaw ci man. Ma it maa ngi koy ñaanal rek Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala yàggal ko fi te dolli ko wér te dolli sutura si bu baax a baax. Te ñun ñëpp ak njabootam Yàlla boole ñun ñëpp teg loxo ci ñun. Ñu ñaan Yàlla wéral ko daal te dolli ko kattan. Ndax li gën a am solo mooy def te jëm Yàlla tax. Programme boo xam ne dañ lay woo nga àgg fekk baas ba mel na mu war a mel, mbooloo ma la fa war a daje daje fa, te laajoo avance, néewoo nangam lañ may fay, néewoo dara. Ci moom dong laa ko mas a gis, moom dong laa ko mas a gis ak programme bu mën a doon ci àdduna nag. Dañ daan départ fii ba Gambie sax du laaj avance, du def dara. Benn jamono maa ngi fàttaliku ànd na ma moom programme Thiès, ñu sikar ba pare, bi ñu xëy waa ji 9000 la ko jox, te matoon nañ mbooloo kër Sëñ Amdi Xadi lañ jógee jàll fa. Ma ne ko man damay jàll Dakar, jox ma 2000 yi, lu ci war a des 7000. Te noonu la ma ko defee, ma daal di dem. Maanaam jëf te Yàlla tax daal, xam naa mu li ko gën a téye ci la bokk moom.
Dëgg la.
Ndax bu fekkoon ne jëfu te Yàlla tax, du daan seq nit ñi ak fay, fu mu yem ak ñoom fa la ñu yem ak moom.
Waaw.
Waaye bu Yàlla taxee nag loolu dafay daal di des, loolu day daal di continuer rek.
Ci.
Moo tax
Yàlla na yàgg.
ci biir nii Yàlla soppee yaram bi ci la def lu baree bari, lu baree bari ci la ko taxawal.
Waaw. Ci ci Cheikh
Kon da nga xam ne liggéeyal Yàlla doo nga am solo, waaye looy def te Yàlla taxul rek foo yem mu yem fa. Waaye nag comme que jëf jooju ko Yàlla dimbali mu ko def te suñu borom rek tax, Yàlla nañu Yàlla may kattan googu ak bëgg googu ak xeer googu rek ci barkeb Sëñ Tuubaa, te lépp lu ñu def rek Yàlla tax. Bu ko def te Yàlla tax rek doo ko rëccu.
Man na ko, am na ko, te it tëlewul dara moom Seex Faal tëlewul dara. Kon lamb sa xol lu mu bañ rek ci la daa tax, waaye moom tëlewul dara. Nañ dund lu yàgg fekk doon gudd fan. Ko mënuma wax ndax waaye mooy sikar du feeñ, waaye Seex Faal la.
Waaw, du feeñ, waaw. Waaw, moom la.
Ma ne damaa taxaw di jaay ba 3 heures ma doog laf dem kër Sëñ Samboor sikar ba 4 heures ma dem kër Sëñ Bass sikar ba set ma ba set ma dem kër sëñ ñaari sëñ Sall sikar ba une heure ma ñaan ñibbisi.
Ci.
Loo alors ko ma ak may ko dimbalut doo ko def te wéru ma.
Dëgg la.
Waaw, waaye bu ma sikar damay wér.
Xam naa loolu mu nekk kàddu yi nga xamante ni moom lañ doon, moom la Sëñ Cheikh doon tëjee jotaay bi. Kon mbokk yi, ñu nuyuwaat leen rek te di leen siyaaraat, di leen fàttaliwaat bu baax a baax jëmm ji nga xam ne mooy Sëñ Cheikh. Nga xam ne loolu maam Cheikh Fall daan wax naan kuy liggéey sëñ Bamba ba sëñ Bamba gërëm la, nee na góor ñi nob la. Te Cheikh Fall nee na góor ñi kuñ nob jigéen ñaa ngay xaw a dee. Mooy li nga xam ne jigéen moo la ko waroon defal, góor moo la koy defal. Kon loolu mooy ak Cheikh bu baax a baax. Kon ñu ngi koy ñaanal baax suñ borom wéral ku dégg ni muy waxee xam ne pas-pas bee fi nekk ak yéene ji, waaye ba léegi fi mu nekkoon Sëñ Cheikh mi ngi fa.
Waaw.
Kon loolu ñu ngi ñaan mu gën a yokk bu baax a baax a baax, Yàlla suñ borom wéral cër yi, waaye tamit defaraat lépp loo xamante ni lu amoon jafe-jafe la. Yàlla na ko maam Cheikh maam na moom mën na lépp, nañ ko diis rek.
Waaw, yaa dara moytu ma barke si Bamba.
Waaw kay, waaw kay, waaw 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 kay te
Boo ma gisee sikar damay wér di, boo ma gisee ci duyaat damay wér di.
cey cey.
Moo tax souvent gone yi liggéey bi ba dama bu ñu ñaan bu daanaka ma dem, damay jóge fii àjjuma boo amul ko programme du ma ko wut àjjuma dem dox dem dox di sikar sikar.
Cey jërëjëf. Kon mbokk yi, loolu moo nekkoon jotaay bi nga xam ne mooy jotaayu Zikroulah. Tey ñu seet si woon kenn ci sikarkat yi muy Serigne Cheikh Ndoye. Tey ci jàppandal gi nga xam ne am nañ ko ci moom, nga xam ne jotaay bi ko gis nii xam ne taaru na lool. Mbokki taalibe bi yëpp ngi nii ci ginnaaw, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci seen jàppandi, di leen ñaanal bu baax a baax seen diggante ak Serigne Cheikh mu gën a yàgg bu baax a baax a baax, barke maam Cheikh. Xam naa Serigne Cheikh benn air boo xam ne rek da ngeen koy àndandoo rek ñu tëje ko jotaay bi rek, su ko defee ñu mën a ñaan incha allah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Cheikh Ibra, la ilaha illallah, Fall.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Cheikh Ibra, la ilaha illallah,
Sowru maam Seynabo li du kenn Faal yawa yaa sang la ilaha illallah Fall.
La ilaha illallah, la ilaha
Illallah Cheikh Ibra,
la ilaha illallah,
Boron balar dani jeex ba du góor du ñebe Seex Ibra la ilaha illallah Faal.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Seex Ibra, la ilaha illallah Faal.
Bëggatu moom kay bin gaar moom lu xañum taala fa ci Yàlla la ilaha illallah Faal.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Seex Ibra, la ilaha illallah Faal.
Bëggatum kay bin gaar moom lu xañum taala fa ci Yàlla la ilaha illallah Faal.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal.
Cheikh Ibra, Aliyun Barara borom Mawar Faal yawa ya sanga la ilaha illallah Faal.
La ilaha illallah, la ilaha
illallah Cheikh Ibra,
la ilaha illallah Faal.
Baax bu doon di jeex Moodu Fallu Fallu yeme Cheikh Ibra la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha Cheikh Ibra la ilaha illallah Faal.
illallah
Jërëjëf.
Basiru Alxuraan Yàlla daal faal nga yawaay faal. La ilaha illallah Basiru Alxuraan Yàlla daal faal nga yawaay. La ilaha illallah Seex Moo Talla Fall daa baax Faal ba ñibbee. La ilaha illallah Seex Moo Talla Fall daa baax Faal ba ñibbee Faal. La ilaha illallah Seex Moo Talla Fall daa baax Faal ba ñibbee. La ilaha illallah Seex Faal Aliya li du kenn Faal La ilaha illallah Seex Faal Aliya li du kenn Faal
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Faal, la ilaha illallah.